قلبي وقلبي بالمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Bis bi moom daa doon bis boo xam ne day bis bu rëy ci yoonu murit, waaye di bis bu rëy ci àddina sépp ci buñ ko xamoon. Ndax ni ko sëñ Lamine waxe léegi rek, Cheikh Mouhamadul Muntaxa dafa woote. Ñim woo nag mooy ñi nga xam ne ñi ngi dund xasida yi ci seeni xol,
Waaw.
am ci ak yëg, am ci ak jàpp, ñoo ñi la woo. Li mu woote mooy niñ ko waxee léegi rek, bu ñu àggee ca bis ba, mbooleem ko xasida yi toll ci moom foofu, mu wuy si ko Tuubaa, ñëpp daje ci jumaa ji, fu waaye mën a jekki jekki fa, yendoo fa liggéeyub Sëriñ Tuubaa boobu yi ba ngoon jot. Nam ko fase ak nam ko waxee, loolu defe naa ne ñu ci bari leeral nañ ko ci jotaay yi jàll. Nun nag, nun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk ci ronu Cheikh Hamzatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, ànd ak moom ci liggéeyub Serigne Touba bii di liggéeyub xasida yi, mu ci sunu jawrin, ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxe, wax ne moom kat Serigne Touba cëral na ko ci cër boo xam ne mel na ne mboolem lu waay di def ci xasida yi rek moom nga koy defal. Moom itam nag mu am ci pas-pas bu rëy, dolli ko ci pas-pas bii ci Cheikh Mouhamadul Mountakha amee. Weesu wu ci nag fas ko yéenee jëfe ni ko sëriñ bi bëggee, bañ caa ëppal, bañ caa yéesal. Ni ko sëriñ bi bëggee mooy ni ma wax léegi, ndax moom ku ko xam xam ne ndigal daa doon lu ko mas a yitteel ci képp koo xam ne kilifaam nga, rawante nag ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul, moo fi nekkal sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Nun ñii nga xam ne itam ñooy nekk ci ak ronam waxtu wu nekk, loolu yi rek ci la ñuy nàmpatal, loolu yi rek itam ci la ñuy ñoddi jëme. Te waxtu wu nekk day bàyyi xel la nga xam ne moom la sëñ Alxaaji Mbàkke di nettali ci ay téeréem, wax ne dafa am ci mag ñi koo xam ne dafa masalaaj sëriñ bi, ne ko man dey Cheikh Ibrahima Fall wàccuwaay bii mu am ci xolub murid yi damaa yéem lool te xawma lu ko waral. Ne sëriñ bi ne ko mbooleem yéen ñii fi nekk, ku ma ci woowoon yónni ko wala ma wax ko la ma ko wax, bu jógee day seet fa ko am xelam yabal mu dem fa. Cheikh Ibra nag bu ma ko woowee wax ak moom, bu jógee fa ma joxoñ sama baaraam fa lay jubali, moo xam lu fa mën a nekk, waaye foofa lay dóor bopp ba jàll. Waaw, kon fonk goog yi Cheikh Ibrahima Fall fonkoon ndigal, day mel ne moom Cheikh Ibra rek lay roy ci doxin woow yi. Ba tax na kon ab soññeem kenn ku nekk dégg na ko, nii ko sëriñ Lamine waxee léegi rek, te mooy buñ xëyee kenn ku nekk fa nga toog, boo fa xasee toog ba sëriñ bi joxe ndigalal ñu yeewi ko, foofee mën nga faa bañ a jukk. Loolu yi nag doon loo xam ne aw dundin wu yàgg la ci moom, ca ba muy doon moom kenn nga xam ne kenn fekk ko ca, mu daan wéet daa doxe noonu. Ba Yàlla dogalee itam suñ borom sëriñ bi defal ko ci tawféex ci xasida yi, ba taalibe yépp wuysu ko ci, nangoo ànd ak moom, nangu it li ko ci sëriñ Tuubaa defal. Ba ñëwee itam yoon woow yi rek ca la leen teg. Mooy waxtu wu nekk saa bu ndajee ne ci liggéey booba, kenn ku nekk foo xasa toog ba bañuy ñaan foofee doo fa jóg, ci liggéey booba rek ngay ne ca ngay nekk. Saa boo jógee rek da ngaa yeeslu ji, waaye amul dara looy defi, amul leneen itam looy waxe. Nun ñi nga xam ne itam suñ borom tawféexale nanu nu yëngu ci xasida yi ci wàllum mbind itam, ba ndigal li jógee rek nu am ci pas-pas ak yéeno ji sell te ànd kook moom mii, ngir xam ne bu nu waxee xasida yi moom dara waru cee jiitu am mbind, ndax xasida yi ak alquran lu mu ci mën a doon bu desee ba tey jii day mel ne mbind rek mooy la tax mu des. Moo tax pas-pas ba sax lam doonoon mooy bu nu demee ba ca bis ba ñu daje wut ab lim ci Nuuru Daare ni toog ci benn jataay bind ko. Waaye nu xam ne nag kuy liggéeyal sëriñ bi dangaa war a seet nam gën a mucc ayib ak nam gën a taaroo Ak nam gën a baaxe nga defe ko noonu yi. Tax ñu ne kon duñ bàyyi sax ba àgg ca bis ba, waaye dañuy jiital liggéey booba. Liggéey booba nag lañ ca fas mooy bind ay xasida yu takkoo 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 takk yoo xam ne du jaar ci machine, lépp mbindum loxo lay doon. Xasida yooyu it lañ bëgg mooy xasida ak Nooru Daarayni ëpp ca. Ngir ni ma koy waxee waxtu wu nekk rek, gannaaw sëriñ bi wax nañ ne bu daa wax jox leen ma sama téere ba, dañuy xam ne Nooru Daarayni la ci jublu. Moo tax ñu ne kon nañ fexe ba xasida ak Nooru Daarayni gën cee bari. Lim bi nag moom xëy na mën nañoo bañ a xamagum nu mu toll. Waaye xam naa ne daal dañ ci def suñ kem kàttan ba mu doon limum xasida bu baree baree bari boo xam ne dañ koy bind. Bu àggee itam dañoo fas yéene defaat ay jataay, topp ko, daj ci coono yañ dajoon ci mbind ma mbaa yu ko raw ba mu gën a mucc ayib, ba ab tomb sax boo xam ne nekk na ci te war cee nekk dañ, wala tomb boo xam ne ñëwu ci te warta woon a ñëw, ñu indi ko. Ñun nag day mel ne kon loola moom bu àggee moom foofee la ca sunu liggéey yam. Dañuy def nag mooy ñii nga xam ne bi sëriñ bi wootee ndigal li ci seenub loxo la ko teg, ci njiital Cheikh Hamsatu Mbàkke, dañuy àndandoo nag jël liggéey boobu bépp jébbal ko moom nag mooy xam nam cay doxale ak nam koy eggalee ci sëriñ ba. Waaye nun moom loolu mooy sun pas-pas ci wàll woowu.
إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بالمجد